Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ñëw ci nettali 19. Sëriñ Tuuba xaadalawoo lawo maxtaara lawoo mas nay defar attaaya, am ku mu yónni mburu wala miskit, mu daw dem daw ñëwaat. Sëriñ bi ni ko dellu ca ka nga ko jënde woon. Mu dellu ko, mu dellu, mu ni ko li ma la delloo daa ëpp.
Kañ li ñuy wax xutbu samaan day nekk ci bërëb yépp mooy loolu, ndax sëriñ bi mi ngi fii ba noppi nekk fa ñuy jaaye. Yu mel nii nag moo tax sunu borom subhaanahu wa taala di wax naan xuli ruuxu min amri rabbi. Day mel ni jëmm ji bu lépp nekkee xaru du am dara lu muy tële, ndax lépp soppi ko na mbirum Yàlla subhaanahu wa taala. Te sunu borom moo wax ni inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Léeg-léeg kenn wax dara xëy du ko nangu, te li ko waral fa mu toll la ñi muy waxal tollul. Moo tax ku ko man di dëppale say wax ak xeli ñi ngay waxal baax na lool. Ba tey ci biir nettali bi dañu ñu ci jànge ak maandu bu wér, ndax gis nga li des li muy tuut mën naa yàq lu bari wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lawoo maxtaar lawoo ana nga jóge la daan wax, daawul wax foo jóge. Mel na ni waxiinu saalum saalum la wala alam. Su ko defee ku ko man dee ko waxe noo nii, ndax sëriñ bi waxiin yi ak jëfin yi ak melo yi lu ci ne la ci gën a mat la ko Yàlla jox. Ba tey man dégg naa ci ana nga jóge ni boole na ñaar, bi ci njëkk mooy na nga def ak ña nga jóge nu ñu def fan la. Mel na ni moo ëpp ay teggin lool foo jóge, ndax foo jóge day mel ni danga ko jaaxal lool mu lay laaj foo jóge wala. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lahu ku ko masaana jox kaamil bu loxo dana la jox ñetti dërëmi ngóorlu wala mbubbu boppam. Wér na lool. Xam naa ñetti dërëm yi daa doonoon lu ñu daan weexale ab kaamil ca jamono joojee. Danga ko xame ci nettali yëweyoon ca téereb waxtaani Sëriñ Tuubaa ba muy laaj Sëriñ Njaase Siise luñ la daan weexal wala luñ la daan fay wala alam. Su ko defee yére yi moom xam naa ni xam gu mu xamoon bëgg gu taalibe bëgg moo waraloon mu koy def, ak xam gi mu xam li mu leen di jariñ. Wax na ni ay yéreem am na barke boo xam ni ku ko sol lu dul yërmande du jëm ci yow. Loolu itam leeroon na ci waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaaralahu wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaaralahu nee na dem leen liggéey ndaxam moos ñàkk fee tawa dara doy na hadiya. Siiw na loolu ak soññ la lool ci liggéey ak bàyyi laaj. Ku dul liggéey faawu ngay laaj wala ngay yaakaar ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Kuy liggéey nag sunu boroom dana jaar ci la ngay liggéey di la jox li nga war a am ak loolee lu mu tuuti tuuti. Ci waxtaan wii danañ xam ni murit bi balaa joxe hadiya war naa fay xàqam yépp. Bu fekkee daa am bor mu fay ko, bu waa këram amul ab dund wala yére wala lu mënta ñàkk mu jox leen ko. Bu yooyu jàllee mu door a joxe hadiya. Lu ko may deful li sëriñ bi bëgg, ndax daana tere di ko jox hadiya fekk nga am bor. Ba tey li sëriñ bi wax danga ci dégg ni jàmbat loo war a fajal sa bopp ëpp naa def, ndax ku koy faral di def sab sëriñ doo jariñu dëgg-dëgg ci moom, wallahu alam.
Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na ndaxam àdduna mii amuma ci am soos, waaye alaaxira tëlewuma fa dara. Siiw na soos moom xam ma lu muy firi, waaye ni mu fi taxaw mooy lu tuuti. Su ko defee àdduna dadul këru fay moo tax foo fekk ku koy jéem a yewenal gis-gisam soriwut. Li sëriñ bi wax danga ci gën a xeebaat àdduna, gën a xam ni itam ni la moom alaaxira rëy na. Li ko waral mooy li ñu gisoon mu di ci li ñu daje, li ñu gisoon mu daje ci moom ci jamonoom ci xéewal. Adduna mësuñu koo gis ku mu daje ci moom ba noppi di nitu Yàlla. Li ñu gisoon mu daje ci moom ci àdduna ci xéewal, Mësuñu koo gis ku mu daje ci moom ba noppi di nitu Yàlla subhaanahu wa taala, te loolu mooy xéewal yii. Ba tey kon bu waxee ni li mu am ci àdduna bariwul, loolu li muy tegtale mooy la mu am ëllëg bari na lool. Ba tey da nga xam ni ma nga koy gis, walaw alam. Nettali 24. Sëriñ Tuuba xaada la wallaw maxtaar loo mas naa wax ab saalum saalum ni ko denc nga? Mu ni ko maa ngi yóorndu. Sëriñ bi ni ko mbaa gis nga? Siiw na. Kon kilifa war nay laaj ñi mu yilif lu mel noonu, ndax loolu lépp li muy tegtale mooy xittewoo seeni mbir. Ba tey lii waaji tontu da nga ci jànge teggiin, ndax waxu ko déet, da ko wax ni maa ngi yërndu, te mooy seet xëy na. Am na ñoo xam ni wax déet bokkul ci seen teggin. Fi mu nag jamono toll na foo xam ni seet ki ngay àndal ci ab sëy jar naa def ay at, ndax fase daa ñaaw lool te lislaam itam sikkal ko lool, ndax yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na li Yàlla bañ ci yu dagan yi mooy fase, li Yàlla gën a bañ ci yu dagan yi mooy fase, te koo xas àndal jeex na. Moo tax di seet yar bi ak njàng mi ak diine ji ak askan wi mat na ko lool, walaw alam. Nettali 25. Am na jàngale katub Alxuraan bu ñu daan soññ ci demal siyaare ji Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo. Ba bis mu dem siyaare ji ko, sëriñ bi jox ko mbubbam, laaj ko am mbubbam, ni ko ku dul yéen jëraluma ko. Siiw na. Ni ma dégg nettali bi daa mel ni kii daa doonul woon murit, mel ni itam ku sori ci njàngale Alxuraan lay doon. Fi mu ne jaamu Yàlla yépp jàngale Alxuraan moo ci gën a màgg. Loolu mooy tax ku ci yàgg lool daanaka ab cëram Yàlla rekk moo koy xam. Sëriñ bi itam mi ngi koy xamal ni man rekk la Yàlla dogal ma féete leen kaw, yéen ñi jàngale Alxuraan te koy saxal te koy taqoo, waaye ku dul man yéena ko féete kaw. Ba tey ci lii dañuy xam ni mbubb dana am barke, walaw alam. Ñu nettali 26. Kër Matar Binta ba fa Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ñëwee, daa yendu ba ngoon dem fa barab ya wéeru ci ak guy gu fa nekkoon, daldi ni ñi fi bërëb yi bég nañu lool, waaye li ñuy bég bég Maxtaar yee ci raw, waaye ba ba addunay tukki ku leen fi fekk bokk ak ñoom seen mbég mi. Wax ak ñi faatu bariwul ñu ko man. Sëriñ bi nag suñu boroom subhaanahu wa taala mayoon na ko ko lool bu wér, daana jëflanteeg ñi faatu bu yàgg ak bu yàggul. Am na ku mas a ñëw ci ñu ñëw ci nettalib 28. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaraloo ni ko dama jokk si. Sëriñ bi ni ko demal ca yoon woowa nga nekkoon, ma def la fa geben, mooy li ñuy jéggi ci buntu kër te jur gi du ko mën a jéggi, yoon mënta ñàkk geben. Mel na ni sëriñ bi xitteem mooy dajale mbindeef yépp ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moo tax foo mën a nekk te nekk ci diine lislaam dala fay dëral, waaye du def wala muy wax lu la fay jële. Li ko waral mooy yoonu lislaam moo ko moom ci may Yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb Alxuraan. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo tax ku ci nekk moom nga ci nekkal. Nasaalil islaama inda xurbati ladal jasaa'iri muniiru turbati walaw alam.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali 28. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo am na ko mu masa wax, diw xanaa xamoo ni ba Yàlla di bind sa jëmmu àjjanaa tax dangay safaanu waa ji, ba Yàlla di bind jëmmam sawaraa tax maa sempee ab géttam ca sawar. Siiw na. Yamxu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit. Sunu boroom subhaanahu wa taala day bind di far. Ba tey lii sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo di wax naan sunu boroom yaatal na ma ci kaw nguuram gu nëbbu gi ak gu feeñ gi, ci lii lay leere, ndax ndegem dañoo bindoon kii ngir sawara,
Mu soppi ko moo lay xamal ni lu ko neex def. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dahra yallahu. Li sëriñ bi wax nag war naa tax ku nekk bañ a naagu tey sàmmonteeg teggiin, ndax noonu mu amee ni la safaan bi di am, noonu mu amee ni la safaan bi di amee. Nit dina wax wala mu def lu ko tàbbal sawara te fekk dëkku fa woon. Boo déggee suñu borom subhaanahu wa taala naan wattaqu naara lati uiddat lil kaafirina, mooy loolu. Safara yéefar yi ñoo ko tax a jug, waaye na ngeen fa moytoo tàbbi. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na nit ñi dara tàbbul leen sawara lu dul seen waxi caaxaan yi, walaw alam. Ñu ngi ci nettali 29. Soxna xarit Penda Jóob, waajuru Sëriñ Babacar. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo waxoon na ko Babacar mii ci doomi dooñ suul la ko saa borom boole, waaye dee ko indi ma di ko ñaanal, siiw na. Ñu ñu nettali fanweer bi. Soxna si nee na am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ubbu yoral boppam caabi, wax ni bu ko fi kenn fekk. Ma dikk di fëgg ca kaw ba sëriñ bi génn ni ma lu mu doon, bët yaa ngi xong mu mel ni ak soy ba mel ni ak soy. Xanaa fere yi waxuñu leen fii bu ma fi kenn fekk. Ma ni ko dégg naa ko, waaye yaa ma waxoon dee ko indi ma di ko ñaanal suba ngoon. Mu ni dënn ba mu yàgg mu ni ma yow sax luy lore du jóge ci man di ñëw ci yow. Siiw na. Nettali 31 mooy soxna si nee na ba bi Sëriñ Babacar nelawee ma koy jooy jooy yu metti. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaara lawoo ni ana kuy xëccoo sunu borom fii? Ma ni ko man mii, te su ma ko gisoon danaa ko jam ngànnaay la gën a aay. Moom mi yóbbu doomi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaara lawoo. Sëriñ bi ni ko demul fenn, daa nekk ci jaww ji. Siiw na. Sëriñ bi xaadalawoo laahu maxtaara lawoo boo gisee mu koy teel a xamal ni kii du yàgg àdduna, daa bëggoon bu amee mu bañ koo bett lool, bañ koo metti lool. Gis nga nii mu doon def bi mu làqoo ngir sopp Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo. Kon xam nga ni bu ci xamutoon dara dana gën a doy waar. Ba tey soxna si loolu mu def ci fëgg gi, li ko waral murid yi dañoo fonkoon ndigal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lawoo lool ba mu jaraloon leen lu nekk. Lii ko sëriñ bi wax itam ni ko daa nekk ci jaww ji, ci ngay xamee ni ruux yi duñ faatu mukk, rawanteeg doomi sëriñ bi. Li tax warmaal ñépp ak ami teggin baax lool moo di ruux yu mel noonu dañuy feeñaat ci jamono ju leen neex te kenn du leen xam ñu dul ñi amuk ràññee te duñu ko wax. Daa mel ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo sunu boroom da koo dajaleel lu baax lépp. Su ko defee njabootam gi itam ku ci ne am na lu mu war a liggéey ci liggéeyam yi. Bu fekkee at yi mën na koo fekke loolu ruux gi war a liggéey mu nekk fi ba def ko. Bu ko at yi matalewul, te mooy bu nekkee liggéey bu ñu war a liggéey ci lu mataat 200 at ca kanam, mu làqu ci saahir ba booba mu feeñaat ci nam ko soobe def ko doog a làqu, walaw alam.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali 19. Sëriñ Tuuba xaadalawoo lawo maxtaara lawoo mas nay defar attaaya, am ku mu yónni mburu wala miskit, mu daw dem daw ñëwaat. Sëriñ bi ni ko dellu ci ka nga ko jënde woon. Mu dellu ko, mu dellu, mu ni ko li ma la delloo daa ëpp.
Kañ li ñuy wax xutbu samaan day nekk ci bërëb yépp mooy loolu, ndax sëriñ bi mi ngi fii ba noppi nekk fa ñuy jaaye yu mel nii nag. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala di wax.